Di doore ak Walf Quotidien, li mu xëy rek def ci xëtam bu njëkk, moom nag nataalu Karim Wade la ñuy nemmeeku, mu ci wax rek ci li nga xamante ne bi mooy ay jafe-jafe yu ñu teg ci kanamam ci digganteeg Palais de la République ak lu aju ci 138 ci ay milliards yu ñu ne moom la war a daal di joxe. Lu ni mel Walf Quotidien def ci xëtam bu njëkk. Tamit jot na daal di wax ci lu jëm ci waa DGE nga xam ne ni bañ wala gàntal bi ñuy amal jëmale ko ci jox fiche de parrainage kile di Ousmane Sonko. Lu ni mel la Walf Quotidien daal di def ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Le Quotidien, ñoom it ba tey ci lu ni mel la ñuy daal di addu ak li jëm ci wàllu fiche de parrainage yi nga xam ne nii nee nañ fiche de la controverse, muy loo xam ne nii nag fu mu toll nii jur na coow ci diggante kile di Thiendella Fall bi yor ku bopp ak kuréel boobule ak waa Pastef. Lu ni mel Quotidien daal di xëy fésal. 24 heures yéene kaay, ñoom it tamit àddu nañ ci wàll wile di wax Thiendella Fall en fait-il trop, ndax Thiendella Fall la mu def deful ba def loo xamante ne bi dafa far ëpp loolee la ñu daal di def seen xët bu njëkk. Sud Quotidien, ñoom itamit lu ni mel la ñu daal di def ci seen xët bu njëkk ci gàntal wala dëppee gi ñuy amal say su nekk kile di mandataire bu Pastef. Ci la ñuy wane nataalu kile di Thiendella Fall di njiital DGE. Leneen i tamit muy L'évidence yéenekaay, ñoom itamit ci seen xët bu njëkk kile di Tanor Thiendella Fall la ñu def seen xët bu njëkk. Ñu ne Tanor Thiendella Fall dans l'œil du cyclone Thierno Bocoum, que le candidat moom dafay laaj rek ngir rek candidat bi lee di Ousmane Sonko ñu daal di koy jox lépp luy ak yelleefam. Ki lee di Thierno Bocoum moo ko daal di wax ci xët bi lee ci L'évidence yéenekaay. Source A, ñoom it tamit ñëw nañ ci Yewwi Askan Wi te it di xamle ne ci lu jëm ci wàllug kem commission yi ca Assemblée nationale ci lañu daal di ñëw, ak it lu jëm ci wàllug DGE ci ak Pastef. Las, ñoom it seen xët bu njëkk nataaluk kile di njiital jëwrin yi lañ ci daal di def di Amadou Ba ca it tukki ba muy amal foofule ca Ndar Géej, ca bët gànnaar bu réew mi. Mu nañu leen nag di wax ne bëri na ay joytu yu ñu amal jëmale ko ci moom ci Las yéenekaay. Enquête, ñoom itamit ci kile di Amadou Ba ci la ñu daal di ñëw ak tournée ba muy def ci bët gànnaar bu réew mi. Lu ni mel nag waa Soleil, Le Soleil yéenekaay moom la ñu defit seen xët bu njëkk. Ñoom it ñu ne nag bëri na loo xamante ne bi fi mu toll nii kile di njiital jëwriñ yi mu ngi cay def porox ndoll rek ngir daal di ubbil boppam nit ñi ngir ñu daal di wax seeni ay càkkutéef. L'info, ñoom it ci lu jëm ci wàllug gafaka ak koom la ñuy wax ak ci diggante FMI ak Banque mondiale. Lu ni mel nag ñoom la ñu def seen xët bu njëkk. Dañuy daal di dem ci tàggat yaram ak Stade, ñu ci wane rek ñi nga xam ne ni ñooy suñuy gaynde di gayndey Sénégal yi ak seeni club yu ñu nekk, ku ci mel ni Iliman Ndiaye ak Sadio Mané, Jacobs Jackson, ñoom ñi la ñëpp nag. Mu mel ne week-end bi doon na week-end boo xamante ne bi dina yëngu loolu ci wàllug tàggat yaram. Jot nañ it daal di wax ci lu jëm ci wàllug jëwrin bu yees bi yor wàllug tàggat yaram. Jeexalee ak sunu làmb, ñoom nag nataalu ñaari mbër yi lee war a daal di laale, lee di Ama Baldé, moom ne nag dina daal di jël li nga xam ne ni mooy couronne bi. Modou Lo tamit ne moom it dina ko dóor gagné ko. Lu ni mel moo nekk ci xëtuk sunu làmb. Di leen jaajëfal mu nu ko lile di li yéenekaay daal di xëy fesal. Nes tuut ñu ñëw rek ci li.